Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama ama moom solo, ñu ànd si ak kii di Sandiogou, mu def révélation, analyse yu pertinent jëmale ko si sortie bi Moustapha Diakhaté def. Waaye kàddu yi nga xam ne kii di Bouba Ndour tamit daan na ko yëkkati, moom Bouba Ndour mu mel ni que nag dafay wax que ne opposant bi buñ bëggee am dara dañoo war a xeex, maanaam waruñu nooyal, waruñu nekk ay yambar, nañu xeex. Comme daal nit ñi fi nekk def ba jot si réew bi daal, opposant bi buñ bëggee jël réew mi, il faut ñu def lu ni mel. Dinañ si ñëw ginnaaw bi ñu ko teewloo, ñu déglu ki nga xam ne nag moo di Sandiogou, mu def si analyse bu ama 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 am solo ak kii di Baye Assane Mesere.
Un président de la République, même bu dee bëy, c'est le président de la République.
C'est une institution.
Et Ousmane Sonko n'a jamais gëmul woon loolu. Et d'ailleurs même maa ngi leen gis benn photo bu ñu génnee. Ça veut dire que ces gens-là ne savent même pas le protocole de la République du Sénégal. Ñuy ree ci bu ñu toogoon seen biiru saal di ree, du sama yoon nekku ci. Mais publiquement boo xoolee ni ñuy doxee, ni ñuy reere, nga xam ne ñii xamuñu lan mooy république. Même protocole bi, quand on est avec le président de la République, doo tolloog moom, da nga koy ji bàyyi mu jiitu. Président mu war a jiitu, président de l'Assemblée nationale tegu ci premier ministre door a ñëw. Loolooy protocole de la République, du protocole Pastef. Protocole Pastef bu ñu àndee, Ousmane Sonko mën naa nekk ci digg bi jiite leen. Waaye protocole de la République, président mooy jiitu, premier ministre dem ba dend ak moom, du tolloog moom, président assemblée nationale du xaw a tolloog moom, premier ministre nekk ci ginnaaw. Du ñu wax, du ñu ree, dañ naan pat. C'est la solennité. La République, c'est la solennité. Mais ñii ay gujafee yi.
Les opposants, opposez-vous. On ne peut pas vouloir une chose et son contraire. Dëkk dafa war a am une opposition forte qui dit non. Dafa war a am opposition boo xam ne une bu waa ji defee 10, des fois opposant day gis lu baax sax ut alibi boo xam ne da koy ñaawal. Waaye loolu opposition na tar, ah way na tar parce que.
Quand on n'a pas grand-chose à dire.
Fu may joxe hélas da ngaa pareegul. Déggoo Buuba mii ne ci mbooy gi di te nee naa Buuba lu muy wut fii nag. Buuba nee nagaay xeex na saf sàpp.
Waaw.
Bu ñu mayee dara. Ma ne Buuba nag est-ce que nag demul ba jeexal ay wax nag, gaa yi bëgg koo indi jàkkaarloo.
Mais moom Non, idée la sax, na xeex.
jeexali wax la, mais lii moom du idée moom. Non, opposition bi lañ wax.
Waaw, moom.
Ah, moom na xeex.
Waaw, opposant la kay. Dina opposant la, bu mu digle kenn na xeex, bu ko defee gaa yi fekk si ko jàppale ko. Ndax opposant bu Sénégal moom, ku bëgg a doon opposé wu da ngay opposé wu, ku bëgg a xeex da ngay xeex. Jurul kenn naan yow xeexal, yow xeexal, déedéet. Ka toog gisul lu jar xeex moom xeexut, yow mi gis lu jar xeex bu koy xeexloo xeexal. Waaw, loolu dong la xeexal. Na samp xeex jàkkaarloo gaa yi, lu mu man na xeex ak ñoom, te bu mu xeexloo kenn. Di naqarlu nag topp photom bi mu teg sama gaa yi nga xam ne ñi ngi jooy, ñii jaaxle, ñii di jooy. Waaw, ñii jooyu ñi ngi si jàmm.
Ok.
Noppi na.
Ah.
Noppi na.
Waaw, man boobu moom Alaaji, xam naa foofu laay commencé.
Joxe hélas.
Sa waa ji moom.
Waaw, Sonko dana jooy. Ah hélas.
Laay kii bën waay.
Ah, yow samay bu Sonko dana jooy. Sonko dana jooy laa wax.
Luy loolu?
Sonko dana jooy, ndax dana di jooy laa wax, dina dem si ay ndaje di jooy. May gis gaa yi di jooy rek, man Sonko ay jooyam lu tax gaa yi duñu ma ko am waaye.
Xam nga Assane gis ko Assane ñu tëdd premier ministre ngay wax.
Waa de, damay laaj ndax dana di jooy. Ah, loolu kay dara nekk, man kay damay gis gaa yi yëpp di jooy, mais moom du ma gis ay jooyam.
Waaw, Sonko de jàng na fal yadhaku xalilan wala yabku kasiran. Xam naa dina bu wéeteeg boroomam di julli wala Non, xam naa digganteem ak boroomam mën naa am muy wéet ak boroomam di jooy.
jooy si mbooloo laa wax kay. Ah.
Xëy na. Alaaji, ñu njëkkee ci sa waa ji, wax dëgg Yàlla nag Alaaji, comme nag bu demee ba ngoon boo wàccee dalay woo nga koy reetaan loo. Wax dëgg Yàlla nag maa ngi lay yóbbante ci moom sénégalais yi. Buuba nag bu fekkee dafa amatul matière nag mu noppi, mais fa la ñuy ji lii jàpp nga ni daal ay kii la.
Waaw, Buuba de wax dëgg.
Lii matière la nag Alaaji.
Sequma ak moom ay wootante. Wootante moom.
Non, bu la waatee Alaaji wax ko lii nag.
Wootante moom.
Dëgg Yàlla bu amatul matière moom na bañ a ñëw ci émission bi.
Waaw, xam nga.
Lii matière la.
Dafa bëgg a wéeru ci opposition pour régler ay jafe-jafeem, maanaam ñoom ñoo nekk ci ay jafe-jafe.
Mais war ko wax publiquement.
Waaw, mais ay jafe-jafe lañ nekk.
Ñoom.
Ñoom ñoo nekk ay jafe-jafe, mais dafa bëgg a wax ne opposition bi ñoo nekk ci ay jafe-jafe, mais ñoom ñoo nekk ci ay jafe-jafe.
Ñoom organe bi.
Seen organe. Ñoom ñoo nekk ci ay jafe-jafe. Waaw, c'est parce que Li kër ga di liggéey ak charge kër ga attanu ko.
Waaw, doy dëgg la si.
Léegi gis na lii ñëw, soit télé bi boo deful ndànk bu yëf yi continuer nii ci fayit la jëm, parce que yu bari yi nga xamante ni bi nguur la daan jaar pour yenn yi mën a am demeetu ni. Léegi nag mu bëgg a transférer yëf yi pour déclencher leneen. Léegi au lieu que moom mooy xeex, mais nañ ko xeexal, ku ko xeexal lay wër de.
Waaw.
Xam na ni mënut a déclencher xeex, moo tax mu wax opposition.
Waaw,
Ban opposition? Ñii di jooy nii li la topp wax problème la fi communication la fii. Ñan ñoo fi opposition bi? Ñii ñooy opposition.
Am nañ fi photo yu ñàng topp kay moom di yëg, mais am nañ yu
Waaw,
mais nag
garaaw,
mais c'est que ñii di opposé wu, lan la ñuy opposé wu?
mais ñi fi topp wane ni moo ñoo fi.
am nañ ay photo yu garaaw yu ñàng.
Bu ñuy opposé wu, lan la ñuy opposé wu? Lan la ñuy opposé wu?
Col gi ak reetaan yi, col gi ak reetaan yi.
Xam nga Buuba lii moo lay wax ne la réew mi am na liberté. Nga taxaw ne xeex leen na tàng jër.
Waaw, non, moo tax ma ne amatul, est-ce que dafa amatul matière?
Non, dafa amut lu mu maanaam moom ci jëmmi boppam.
Waaw, amatul matière.
Non, c'est que
Non, matière non, ay temps nag wax dëgg Yàlla Assane alaaj daana ñëw sa wax.
attention de ñu def la responsable lu benn mbir, yëf ya doxut, dafa doy waar de, yëf yi doxut parce que dañ ko def responsable lu télé bi, télé baa ngay nërmeelu parce que yow lañ jox kii bi, parce que léegi nag fi mu toll nii yëf yi doxut, bu jaxasooyee, bu ko defee bu xeex amee mu am lu mu lay Youssou Ndour
Mais lii, waaw, lii moom du matière, lii moom du ay mu ñëw ne xeex leen. Ah, ñu yàq. Ah, waaw, mooy la waa ji wax ne bu dëkk bi jaxasoon maa tippoo kër gi.
maati po kër kër comprendre.
Waaw, nan lañ di yore entreprise naan xeex leen?
C'est que waaw, non, c'est que mais ay jamono dëkk bi gënoon na fee doy waar te mais boobu da nga doon wax ne na xeex bi nag, c'est parce que c'est yëf, maanaam bëggoo woon sax wane xeex.
Mais c'est grave. Waaw,
Kii xam nga tey bu xeex amoon dina ko wane.
mais c'est grave. Waaw, ah,
Te ay jamono bi ñuy xeex da doon wane mike, bëggutoon kenn xeex parce que jamono yooyu lépp a ngi dox nañu bëggoon kii na maanaam ay seeni jafe-jafe yi bopp.
dëgg bi ki non, lii moom saa yi nag moom
Maanaam sax dama la bëgg a xamal ne la gis nga Sénégal gi sooy bu ñu ci bari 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 dañuy ñëw sàngoori, gis nga seen bopp rek lañ fi nekkal, seen yoon ci réew mi.
xeex leen. Waaw, lii moom lii moom man dama ba ma élément bi jàll dama rus sax.
Comprendre nga réew mi ak fi mu jógee yépp, président di woote waxtaan pour ñu ànd ak ñu gën a ànd, donte dara xewut ci réew mi, président woote waxtaan pour ñu gën a waxtaan suñu réew nu ñu gën a mën a nga ne nañ leen xeex.
Ngay woote xeex, xeex leen.
Loolu est-ce que koo xamante ni ki boppam normal na, est-ce que dina wax loolu? Est-ce que ce gars là amul problème bopp?
Non, lii moom non, li kii lii moom waaye wax na dëgg.
Ah,
Non, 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 lii moom daw lii dafa rus.
c'est
Jërut nga ne ma xujj.
que xam nga tey sa tëll yëpp li ko waral leen rek la mooy sa mag am na télé, nga yor micro ba mel ni fi mu toll nii ki kenn mu la ko moom laa doon wax l'autre jour ci Bougane, mooy booy bu yor bal rek gars yi topp ko day wax wala wa ilaa bu waxut Buuba mi tamit loolu la rek mbag sama magam moom bal bi.
Waa mais Alaaji, alaaj, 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 Alaaji, lu fi indi kii?
Donc émission bi damay bokk par force
Xanaa xam ne Alaaji lii nit da ko doon wax ci télé bi, mu woo ko biiram sanctionné ko, ni ko réew mi dañoo toog xeex leen.
quand même, mais moo lay ba ne la du responsable. Xeex leen,
Nan la nit ni?
acca xeex leen na tàng, lii émission la ah.
Waaw, nee na même bu nguur gi defee lu baax da ngaa war a créer leneen indi xeex. Maanaam même bu defee lu baax ci réew mu toll nga yor entreprise muy dox, nga bëgg entreprise bi dox.
Loolu c'est extraordinaire. Loolu entreprise bi doxul, bul ne dox, bul ne dox.
Non, dama ne non, nga bëgg muy dox la. Mais Alaaji, yow fii ci événement yi, affaire yi bi dëkk bi tàng, ñaatoon nga xëy sëngeem jaaxle parce que jàpp nga ne say élément mën naa am duñ liggéey si, te boo liggéeyut nooy fayee say emploi?
Waaw, parce que bu may liggéey mi ngi dox, waaye Buuba nag moom fi mu toll dafa doxut.
Mi ngi dox, boo liggéeyut dox.
Léegi nag dafa bëgg wut alibi comme que bu li comme que doxut mu wax pour léegi bu ñu ko waxee lu tax yëf yi doxut mu ne xeex bi la.
Nga ne xeex leen, mu ne xeex waa dëkk bi dañuy xeex.
Léegi dafa bëgg prétexte la bëgg wut, prétexte la bëgg wut.
Daane employé toog leen seen kër, kenn du fi xeex.
Bu ñëwee ci waa ji nag Ngor si Jaxate
Kan la? Tafa Jaxate.
nga xam ni yëkkati na ay kàddu. Waaw, c'est que su ma doon conseil président ak premier ministre ak président de l'assemblée, nañuy gën a ree parce que ree yooyu moom mooy naqari xolam.
Reetaan.
Maanaam waaw, parce que dafa jàpp ni li muy wax la gisut effet bi mu def.
Waaw, li muy wax. Waaw, sëñ Baara nee na koon lépp dina la fi fekk de.
Waaw, non, xam nga li muy wax la gisut effet bi,
Ah waaw, day wax.
day wax te gisut effet. Maanaam saa yu waxee, xam nga fi mu toll nii moo la wax ne la gis nga am na ñenn ñoo xam ne dañoo amul retour, moo tax chaque jour ñuy gën a augmenter seeni wax, di gën a wax wax ju gën a garaaw, maanaam amuñu retour. Xam nga daan nga ay jamono Macky Sall daan nga wax fi ñu Macky Sall kii ne wax ko de wala gars yi ne la, xam nga am retour quoi, nga am feedback bi, maanaam bal bi bu dalee ñëwaat ci yow nga yëg ni yaa ngi laal yëf yi, comprendre. Mais nag dafa jàpp ni yëgut Maanaam amul feedback boobu quoi, maanaam mi ngi wax, moo tax à chaque fois ñuy gën a maanaam contrôler wuñ seeni wax de léegi. Maanaam dañuy wax wax yu gën a garaaw, yu gën a garaaw, yu gën a garaaw, parce que ba léegi amuñu retour. Te xamuñ ni retour ba buy ñëw musiba lay doon ci ñoom. Dañ leen di nguufaan rek sànq leen. Fa la yëf jëm. Parce que ñi ngi yéeg mook sa goos laa ñoo yam léegi, mooy booy bi kii, waaw, booy bi tararari rek.
Waaw, dëgg la. Xuru xar.
Gis nga ko, mi ngi wax, amul benn retour.
Waaw, dëgg la, day mujj saaga après.
Waaw, man tey defoon naan sax di ngeen ko jël ci Imam Matar Sarr ci kii bi mu def, parce que dégg naa benn audio boo xam ne Imam Matar Sarr mi ngi leeral
Démb leeral nañ.
Kii la victime net laa ko yóbbu.
yëf yi. Waaw, ok, comprendre nga.
Victime net laa ko yóbbu.
Donc yooyu dafa nekk loo xamante ni bi ñàkk am retour moo tax nga jàpp ni li may wax dese na dal. Xam nga nit bu wéetee xam booba mën nga ñëw wax say wax, mais boo paree nga déglu, doo dégg kenn ku la wax ne la wax nga fi dara. Ah, léegi nag wax déggoo kenn ku la wax ne la wax nga fi dara, ñi nga xam ne ñooy autorités yi déggoo leen, da nga naan mais man kon li ma xanaa garaawul, xanaa li ma wax kiiwut, comprendre.
Waaye dëgg la.
Léegi nag da ngay bëgg a waxaat leneen. Loolu mooy li nga xam ne moom lay def. Mais xam nga protocole bi mu wax nii moom, ñii moom gisaguñ seen jabar jiital leen, ommat leen ne leen ñëw leen ñuy jonge.
Waaw, Modou wanaat ko photo bi.
Xam nga loolu moom kenn gisagu ko fi.
Waaw, fa base bi.
Waaw, léegi bii lay ñaawlu.
Waaw, ñii dañ leen a gis ñu ànd, ànd bi rafet lool, macha Allah.
Waaw, lii rafet.
Sénégalais yëpp ñi am xol yu kii ñëpp bëgg.
Bii moom ñoo tolloo sax. Bii alaaj dañoo tolloo sax bii.
Waaw, ñëpp dañoo bëgg.
Waaw.
Parce que lii moom ma wax la leen, sénégalais li Assane di wax naan yii moom ku mu neexul rek seetaatal sa bopp, xam ni ku soof nga.
Waaw.
Ah, lii day wane soof.
Yaa ngi dégg, day wane soof quoi, maanaam soof. Yaa ngi dégg, président, premier ministre, président de l'assemblée ànd di dox vraiment boole koog di ree.
Ay
De dañoo jubawuñu kat moo tax.
Communication la ci xel mu dal ci réew mi,
ndeysaan.
Léegi ñu xool beneen bi.
parce que ñii ñoo ngan réew. Waaye léegi l'autre ànd ak jabaram ñuy jaay jonge, jël république bi di ko def république de jonge.
Ma xool Macky. Ma xool Macky. Jonge, waaw. Te lii ñu waroon ko def seen biirum néeg.
Ah, lii ñu war ko def seen biirum nekk, téye ko di ko ombat, waaye da moom foo ma jëmee, foo ma jëmee nii, foo ma jëmee.
Te xoolal garde rouge yëpp a ngi taxaw ñu talal ko tab ñëpp taxaw.
Ah, garde yëpp taxaw, république bi yëpp Mareem ne ko kaay maam foo ma jëmee nii, Mareem foo ma jëmee, foo ma jëmee.
Mais dese naa nangu nag de.
Allahu akbar.
Lii mooy république.
Mais
République bii kañ lañ jóge dem ci bee.
dese naa nangu laa ni
Waaw. Ah, ñu
Ah, donc
muy doxee nii.
jóge ci bii.
ci bii lañ jóge yëfi caaxaan yi.
Ay lii bu ko soxna, ay lii bu ko soxna président defoon.
La ilaha illallah. Xam nga ni lii ah man nangu na, gisoo ko nu mu
Mais dese naa nangu. Dese naa nangu de. Non, xool ko woon naa
Reetaan gi ku nangul dina reetaan.
xool ko, xool ko nu mu
réegi daa mooñ néeg.
xoolal ree te nee na woon du ree, léegi na nee woon na ree yëpp ñàkk fa yooyu, man danaa ree.
Wala
Xool ko mu nekk bi daal ki da yooyu yëpp barki waaw di siiñ mel ku fam te mi ngi noonu di ree.
waaw sax ne di ree di siiñ mel ni ku fag de. Moo duma xool ko. Mi ngi nii di ree de.
Président.
Lii moo nekkoon république bi di fii lañ jóge di ñu koy nañ sant Yàlla biñ jógee ci lii. Nañ sant Yàlla dooli ci lañ ko santoon.
Gars yi nee na ñu ngi raam, di ngeen raam de. Yii yëpp jaar fi gars yi di ñu fontoo. Yéen barke Alxuraan yi fontoo la.
Dañuy photo way fekk fi di
Te ñoom liñ sol ni dafa cher de Marème fi mu toll nii kiyam yi mu daan sol.
waaw.
Jëppir yi noonu la chéré woon de.
Jipiri waaw, mais fi mu toll nii bu ko soxna Diomaye sole wala soxna Sonko sol ko, léegi nga gis ñu commencé wax, parce que dañuy tegu ci temps bi quoi, dañuy ànd ak jamono waaw.
Dafa cher. D'accord.
Moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk analyse yu ama moom solo, nekk ay jàngat waaye tamit révélation. Analyse yi kii di Sa Ndiogou def mu nekk yu ama moom solo comme ni ñu leen koy dégtalee saa su ne ni ngeen ko déggee. Kàddu yi nga xam ne moom Moustapha Diakhaté yëkkati na ko si république, mu mel ni daal dafay wax ne daal gars yi ñoom xamuñu république, miinuñu daal li nga xam ne moom lañ leen jox, ba tax nag ñuy doxalee nu leen neexee. Mu ngi noonu, mu nekk nag kàddu yoo xam ne teelu nañ Sa Ndiogou ak révélation yu ama moom solo yi nga xam ne def na ko si, mu nekk analyse yu pertinent. Waaye kii di Bouba Ndour moom it dégg nañ li mu wax, mu mel ni que ne dafa gis yoon woo xam ne daal fu la premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaaroon, mu nekk yoon woo xam ne ba nii ma ngi leer. Képp ku bëgg am dara comme lii ñu am ñoom ñi, il faut nga jaar si yoon woowu. Loolu nag opposant bi ñoo ko moom. Opposant yi buñ bëggee am dara faaw ñu xeex. Gis ngeen, dégg ngeen kii di Baye Assane li mu si wax mooy que ne moom Bouba Ndour moom xanaa xeex bi si moom lay tàmbalee, moom na wàcc xeex, waaye bu mu digal kenn daal ñu xeex moom wala na ko door ba pare, bu doore xeex bi gars yi door a ñëw jàppale ko si. Moom daal loolu la gis moom Bouba Ndour, jàpp ne daal opposant bi bu ñu bëggee am dara si ñi nga xam ne ñoo fi nekk, Nekkul ay débat wala di génn di def ay conférence de presse ak yu ni mel mooy tax daal ñu am dara, mais il faut ñu xeex. Nag li ñu jàpp mooy est-ce que gisagul nañ fi lu jar li nga xam ne nag moo di xeex, lu jar wàcc ci terrain bi xeex, mu gisaguñ ko fi. Kon Bouba Ndour li mu wax nag moom kenn xamul ana fan la ko teg. Moom Bouba Ndour mu nekk kàddu yoo xam ne daal nekk na kàddu yoo xam ne daat nay doy waar lool. Ginnaaw bi ñu teewloo kii di Sa Ndiogou, dégg ngeen ko mu def si li nga xam ne nag moo di analyse yu ama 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 am solo. Mooy noonu wàllum yoon, kii di Adama Fall yoon daan na ko 2 weer yum dul tëdd. Moom nag dañ koy toppee sàcc, ndax xaalis buñ ko envoyé woon la mu lekk ko te moomu ko. Xaalis bi nag ñu ngi doon wax que ne mu ngi toll ci 70 000 francs. Moo ngi noonu ba tax daal moom daal ñi jàpp na ne li ñu koy jiiñ moom wax na ne moom moo ko def, moo jël xaalis bi nga xam ne envoyé nañ ko ko mu lekk ko, te nag weddiwu ko benn yoon daal. Tax na daal moom ñu daal di koy daan li nga xam ne nag moo di 2 weer yoo xam ne du ko tëdd moom Adama Fall.